Combat de la soirée. Sa Thiès moo ngemboo ngembul weex li, Aliou Seras moo ngemboo ngembul xonq li, moo ñu woon ginnaaw. Sa Thiès daw na jël na ko mu bañ. Sa Thiès daw na jël na. Sa Thiès, Aliou Seras. Sa Thiès daw na jël ko mu rasu. Moom Aliou Seras mu ngi dugal ay uppercut, waaye Sa Thiès moom daa mel ni am na ñaari loxo ci ngemb. Lu mu koy def nii, da koo bëgg a tël. Quel jël, quel jël! Aliou Seras daan na Sa Thiès jël bu amul benn werante.
Ay ca Bébé Saloum 3. Ay ca fils de Serigne Ndiaye. Mi ngi noonu. Ay ca way.
Acca, deuxième combat de la soirée mi ngi noonu. Bébé Saloum 3 moo ngem moo ngemb lu monoon li. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo niroo ngemb bu moo juumul. Fils de Serigne Ndiaye mooy njool mi, mooy naan noonu butéel. Am na butéel bu ndaw buñ ko jox mu ciy naan, moom fils de Serigne Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa takk daaka, waaye combat njool ak ndaama la. Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Saloum 3. Arbitre baa ngi koy seet, arbitre baa ngi xool loxo yi. Moom Bébé Saloum 3, ñu ngi xool wee yi, daa am ay wee wala. Arbitre nee na ko yëkkatil sa loxo, ñuy xool ndax niin na wala niinul. Ñu ngi koy xool niin na wala niinul. Serigne Ndiaye, fils de Serigne Ndiaye, am na benn fas bu mu yor. Arbitre baa ngi wax ak moom, nee na na ko dindi, nee na na ko dindi fas bi mu takkoon ci bopp bi. Moom fils de Serigne Ndiaye, fils de Serigne Ndiaye am na fas bu weex bi mu yor ci loxo bi. Daa mel ni gàllaaj yi mu takk daa am ay petaaw, moom fils de Serigne Ndiaye. Waaye Bébé Saloum 3 moom mu ngi ci diggi géew bi, moom pare na. Moom fils de Saloum, moom Bébé Saloum pare na. Am na fas bu muy takk, moom Serigne Ndiaye, fils de Serigne Ndiaye. Moom Bébé Saloum 3 moo ñu féete loxo ndeyjoor, fils de Saloum. Moom Bébé Saloum 3, fils de Serigne Ndiaye, toj na ñetti nen. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lim bañ. Ku sifflé moo leen boole, moo leen di tàqale. Arbitre baa ngi laaj ay jugeem ndax pare ngeen, ñu ne ko waaw. Mu laajte ñaari mbër yi ndax pare ngeen, ñu ne waaw. Ku sifflé ba dal na. Bébé Saloum 3, fils de Serigne Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp ne kenn ku ci nekk mbër nga dàqantalee sa tur. Daw na mel ni ku rëpp sigiwaat, jàppante nañ ay loxo ñoom ñaar. Bébé Saloum, fils de Serigne Ndiaye, ñoom ñaar daa mel ni ay mbërum mbapat lañ. Mu ngi liggéey moom Bébé Saloum 3, fils de Serigne Ndiaye mooy njool mi ñu woon ginnaaw, ngemboo ngemb lu zone li am lu marron, sol kilisaal bu ñuul bi. Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Saloum 3. Arbitre, fils de Serigne Ndiaye, lu mu bëgg, am na loxo ci ngemb moom fils de Serigne Ndiaye. Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Saloum 3. Bébé Saloum 3 moo xaw a gàtt, ngemboo ngemb lu marron li. Jàpp am na loxo ci ngemb daal di ndengeeñ moom Bébé Saloum 3. Bi combat diggante njool ak ndaama la. Sante bi taxul mu doon lool nag. Daw na lum naar laay laa ay li may seen bu sottee. Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Saloum 3. Bébé Saloum a ngi dugal coup. Bébé Saloum dugal na coup pour mu sigi. Ñaari xale yaa ngi bëree. Fils de Saloum, Bébé Saloum 3.
De Serigne Ndiaye, Fils de Serigne Ndiaye, lum naar idi Fils de Serigne Ndiaye, ndax lim essayé baax na, li muy essayé baax na.
Da koy yóotu te loolu kenn jàppal, kenn du ko yóotu.
Ah, bu ci rëccee.
Wóorul.
Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Saloum 3 mi ngi dugal ay uppercut yu sew pour mu siggi. Bébé Saloum 3 day dugal ay coups yu sew pour mu siggi. Fils de Serigne Ndiaye daa jàpp ndengeeñ sëgg, mu ngi koy sigil, ay sigil la koy may, ay sigil. Eh, Bébé Saloum 3, loolu ndax wóor na? Jàpp benn loxo di xeex, daa jàpp benn loxo di rokos moom Bébé Saloum 3. Daw na, da koo bëgg a bëtt wala wër ko ndombo. Eh, Fils de Serigne Ndiaye li muy tante nii, waaye ndax wóor na? Fils de Serigne Ndiaye mu ngi encaissé ay coups yu sew. Bébé Saloum 3, Fils de Serigne Ndiaye am na loxo ci ngemb, jàpp na loxo ci ngemb. Bébé Saloum lum naan plaqué wala lii lan la di? Li la Jóob naan xale yi dañoo jargandu. Zoo technique ne ko luy loolu. Mbay, Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Saloum, lii lan la? Ñaari xale ay ndaanaan lañ. Bébé Saloum 3, Fils de Serigne Ndiaye, Fils de Serigne Ndiaye ak Bébé Saloum, deuxième combat de la soirée. Double Moteur a ngi wax ak moom, moom Double. Fils de Serigne Ndiaye, Bébé Tyson 3, Bébé Saloum 3, jege leen. Oh, quel jël! Da koo mbot, mbot la wala idi?
Li kay deuxième pied bu leer la.
Pied.
Deuxième pied bu rëy la.
Aja, troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Ramdan Junior moo yëkkati loxo bi noonu, moo ngemb lu mauve li. Caatu Raisin, Caatu Raison, Caatu Raison, Mbay, Caatu Raison mooy daw noonu, moo ngemb lu ma lu giri li, takk morceau bu vert bi ci kaw. Am na luñ koy jox, mu ngi raxas, day raxas prothèse bi moom Caatu Raison. Ramdan Junior moo yëkkati loxo yi noonu, arbitre baa ngi koy xool, moo ngemb lu mauve li moom Ramdan Junior moo tent bopp bi, tent bu zone. Arbitre baa ngi ko naan mu faxas tànk yi. Ramdan Junior, Caatu Raison, Caatu Raison am na benn fas bu muy takk, da koo gàll. Ramdan Junior, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Caatu Raison, Ramdan Junior, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lim bañ. Donc sifflet moo leen boole, moo leen di tàqale. Nee na ko kaay Ramdan Junior, déglu arbitre bi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ramdan Junior ak Caatu Raison, arbitre baa ngi consulté ay jugeem ndax pare ngeen. Mu ne Caatu Raison ndax pare nga? Mu ne ko waaw. Ramdan Junior ndax pare nga? Mu ne ko waaw. Sifflet ba biir na, ñu ngi lewatoo. Ramdan Junior moo ñu féete loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ Caatu Raison. Ñaari xale yaa ngi lewtoo, lewtoo bu diib, cokkaas na daw génn moom Ramdan Junior. Boo xoolee Caatu Raison rëpp na, quatre appuis la wala dee? Arbitre nee na dara amul, bëre leen. Arbitre nee na dara amul, bëre leen. Ramdan Junior, Caatu Raison moo ñu woon ginnaaw, mooy njool mi. Ramdan Junior daw nañ, jàppoo nañ ñoom ñaar. Caatu Rebeuss, Caatu Raison, Ramdan Junior a ngi dugal ay uppercut, bal na ko, luy xew?
Caatu Raison dugal na ko uppercut bu dal. Ramdan Junior dugal na ko uppercut bu dal, ñu ngi xeex. Ramdan Junior, Caatu Raison, xeex nañ xeex bu dal, xeex bu metti, xeex bu sew. Ay mbay lamb, ay idi ku la ngemboon. Ramdan Junior, Caatu Raison. Ramdan Junior moo ngemboo ngemb lu mauve li, mu ngay xëcc ci diggi géew bi. Caatu Raison boo xoolee moo gën a njool. Ramdan mu ngi dugal ay coup, ndax kaawa du am, ndax kaawa du am, ndax kaawa du am, mu ngi dóor. Ramdan Junior, Caatu Raison, bëre nañ, xeex nañ. Caatu Raison, Ramdan Junior, lu mu bëgg, caxabal la bëgg wala? Ramdan Junior, Caatu Raison, mu ngi dugal ay uppercut, xeex bu sew bi ci suuf bëgguma ko. Caatu Raison teega sigi, xeex bu sew bi bëgguma ko. Am na loxo ci ngemb moom Ramdan Junior. Caatu Raison am na loxo ci ngemb, kenn ku ci nekk sa loxo ngi ci benn ci ngemb, sa benn loxo ngi ci ngemb. Caatu Rebeuss, Ramdan Junior. Caatu Rebeuss, Ramdan Junior, kenn ku ci nekk am nga benn loxo ci ngemb ñoom ñaar. Ñaari xale yi ñamante nañ, laalante nañ. Ah, kooku sama jëkkër ji la ñuy sàbb noonu. Xaadim Anta Seck, séeri yaay Faal tik tik, dëgg neexul. Caatu Raison, Caatu Raison wala Caatu Rebeuss Idi? Caatu Rebeuss, Ramdan Junior. Caatu Rebeuss, Ramdan Junior la. Ramdan Junior moo ngemboo ngemb lu mauve li wala lu bleu. Ramdan Junior, Caatu Rebeuss moo ngemboo ngemb lu gris li am lu blanc li, jël morceau bu vert ba takk ko ca diggi ngemb la. Lu mu bëgg, bëtt la bëgg wala moom Ramdan Junior. Kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp loxo ci ngemb ndengeeñ. Lu mu bëgg, jël na tànk ba. Ramdan daa naaj. Ramdan jël na ko mu kal ko ca biir. Caatu Rebeuss da koo kal. Luy xew, lu mën a am? Ramdan Junior, Caatu Rebeuss. Ñaari xale yi bëre nañ lu rëy, waaye Ramdan Junior boo xoolee daa dem ardo, daa dem ardo, arbitre àtte na combat ba. Na bon mi-temps ba ñëw. Arbitre sifflé waat na diggante Caatu Rebeuss, sukk na au milieu, tibb suuf. Caatu Rebeuss, Ramdan Junior. Caatu Rebeuss moo ñu féete loxo càmmoñ, Ramdan Junior moo ñu féete ndeyjoor. Arbitre woote na, arbitre sifflé na. Protège na ba wadd, protège na ba wadd, protège na ba moo wadd. Trompeur Junior, arbitre woowaat na leen. Trompeur Junior, Caatu Rebeuss. Trompeur Junior, Caatu Rebeuss. Trompeur daa mel ni protège bi da koy sonal. Arbitre sifflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Caatu Réseau, Ramdan Junior, daw nañ, daje nañ. Doon na sigi, dugalaat na uppercut moom Caatu Réseau, Ramdan Junior. Ñu ngi xeex. Caatu Réseau, Caatu Réseau, Ramdan Junior, daw nañ daje. Ramdan Junior li nga ko dina ko door mu kaawo, mu koy door mu kaawo, dina ko door mu kaawo. Comme ko doon naaj fu la koy delloowaat. Ramdan Junior, Caatu Rebeuss, Caatu Rebeuss wala Caatu Piol. Ramdan Junior, Caatu Rebeuss.
Dugal ay perkil. Arbitre attewaat na combat bi. Lu xew? Ramdan demaat na Ado, Ramdan demaat na Ado. Trompeur Junior dem na Ado ñëwaat. Arbitre ak li xool ay sisam ndax pare nañ. Mais borom ngemb lu gris li, Caatu Réseau la tudd. Moom borom ngemb lu gris li moo ñu woon ginnaaw, mooy Caatu Réseau. Trompeur Junior moo ñu woon kanam. Caatu Ramdan, Ramdan Junior moo ngemboo ngemb lu bleu li, moo ñu woon kanam. Caatu Réseau, Ramdan Junior, Ramdan Junior, Caatu Réseau, Ramdan Junior, Ramdan Junior. Caatu Réseau mooy njool mi, Ramdan Junior mooy ndaamali, moo ngemboo ngemb lu bleu li. Caatu Réseau moo ngemboo ngemb lu gris li. Moom Ramdan Junior tibb na suuf. Arbitre arrêté waat na combat bi. Lu xew arbitre? Arbitre bàyyi leen ñu bëree. Daw na jël na ko moom Caatu Réseau. Caatu Réseau daw na jël na ko. Trompe Ramdan Junior, Caatu Réseau. Caatu Réseau am na loxo ci ngemb. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Ramdan Junior. Eh, le géant de Baol. Tapha Tine ngi noonu dugg si na, waaye Caatu Réseau, Ramdan Junior ñu ngay xeex. Ramdan Junior lum na jàpp na, sëkkaat na ca geño ba, waaye moom Caatu Réseau mi soxal ay coup, mu ngi rokos ndax mu sigi. Ramdan Junior lim naa def da ko koy xañ. Ramdan Junior jàpp na loxo ci ngemb moom Ramdan Junior, waaye Caatu Réseau daa mel ni xeex bee ko gënal. Xëcc na ko, fàqet na ko mu bañ, fàqet na ko mu bañ. Caatu Réseau, Ramdan Junior, Ramdan Junior. Ramdan Junior, mbaxana yi peera ko moom, waa peera ko moom. Arbitre attewaat na combat bi. Eh, Ramdan Junior, Ramdan Junior dem na Ado ñëwaat. Ramdan Junior, caatu mafia bi. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Ouzin Wassare ñu ngi lay bégee, Ouzin borom Wassare, doom yaay baay jiri Wassare. Arbitre, ñaari mbër yaa ngi bëre, bàyyi leen ñu bëre. Caatu Réseau am na avertissement. Ramdan Junior jël na benn avertissement. Ñaari mbër yi ci diggi géew bi. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Lamb ji bëri na tension. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Eh, Caatu Réseau, Ramdan Junior dugalaat na ko pelkil. Eh, daw na jël na ko. Lan la da koy paqueté, da koo bëgg a kal mu bañ. Ramdan Junior bañ na. Eh, ñaar xale mën a bëre. Ramdan Junior, Caatu Réseau. Caatu Réseau daa mel ni xeex bee ko gënal, mais door nga ko bam kaawoo. Foofu dara waroon naa xew. Caatu Réseau, Ramdan Junior.
Ramdan Junior amaan na loxo ci ngemb. Ramdan Junior, Caatu Réseau. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Tuur na ko mu bañ. Xëcc na ko ci diggi géew bi. Ndeysaan sama sang bi. Ramdan Junior. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Ramdan Junior, Caatu Réseau. Caatu Réseau moo tëj lamb ji. Caatu Réseau. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Cey arène nationale lu fa xew. Journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Boole fa ay ndaanaan, ay xale. Bu ñu la nee Bou Siteu Laurent rek mat na lamb. Ñu ne la Ada Fass Jokkel. Ay boobu combat. Ñu ne la Bulldozer Caatu Yaraax. Cey arène nationale. Baba Jaxala nga fa, Baba Wondong. Mbay, combat bi metti na. Caatu Réseau. Arbitre woo na leen, jël nañu avertissement. Ramdan Junior, deux avertissement. Caatu Réseau, deux avertissement. Arbitre nee na leen bëre leen. Damante baaraam. Wala na ko. Daw na, delloowaat na ko fa kuuba. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Caatu Réseau daa samp tànk yi. Daa suul tànk yi, ndengeen yaram yi. Moom Caatu Réseau. Boo xoolee Ramdan Junior moo njëkkee woon xeex bi, waaye bëre bee ko gënal fi mu toll nii, ndax dañ koo dominer ci xeex. Moom Trompeur Junior, Ramdan Junior, Caatu Réseau. Ramdan Junior moo ngemboo ngemb lu bulo li. Ramdan Junior moo tent bopp bi. Caatu Réseau moo ngemboo ngemb lu gris li. Arbitre woowaat na leen. Ramdan Junior, trois avertissement. Nee ñu bëree. Arbitre, loolu pour lan la? Arbitre, loolu pour lan la? Arbitre bi ndax miin na lamb comme man. Arbitre bi mbaalu day taqale lamb. Ndax boo xoolee Ramdan Junior mu ngi bëree. Ramdan Junior, Caatu Réseau. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Ñaari xale yi dugal na uppercut, daw na jël na ko moom Caatu Réseau. Daw na jël na ko. Mu korosé loxo ba ca kaw, mu ngi dugal ay coup. Mu ngi soxal ay sigil. Daa bëgg a jeexal lamb ji wala moom Caatu Réseau. Caatu Réseau daw na bët lu mu bëggoon a def. Laa ilaaha illallaah. Waaye xale bi mën na bëre. Moom Ramdan Junior mën na bëre, ndaanaan la. Ramdan Junior, Caatu Réseau. Caatu Réseau daa woon am réseau. Ñaar xale yi bëre nañ lu rëy. Ramdan Junior, Caatu Réseau bëre nañ, xeex nañ. Kenn ku nekk am nga loxo ci ngemb. Jaayu ndengeñ. Korosé na ko ci kaw. Moom Caatu Réseau. Nee nañ tekk di déglu wante ñoom ñaar. Caatu Réseau, Ramdan Junior. Caatu Réseau, Ramdan Junior mu ngi dugal ay coup, mi ngi sëlxël, mu ngi sëlxël. Xale baa ngi liggéey moom Ramdan. Ramdan, Caatu Réseau mu ngi dugal ay uppercut. Sigil na ko, sigi na. Ramdan sigi na, waaye bu sigee day jàpp. Bu sigee day jàpp moom Ramdan Junior. Ramdan Junior, Caatu Réseau. Combat bi yàgg na, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Atte nañ combat ba. Yëkkati nañ loxo Ramdan, loxo Caatu Réseau. Caatu Réseau moom lañ jox ndam.
Ñoom diggante Boy Pire, Boy Pouye, Boy Pouye, Boy Sila. Boy Sila moo def rasta yi, moo ñu féete loxo ndeyjoor moom Boy Sila. Boy Pouye moo ñu féete loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ. Daa tent bopp bi, tent bu rouge, ngembo ngemb lu weex ak morso bu xonq ca kaw. Boy Sila boo ko xoolee moo xees, moo ñu woon kanam, def rasta yi. Arbitre bi sifflé na quatrième combat de la soirée diggante Boy Pouye ak Boy Sila. Boy Sila moo def rasta yi, mooy jat noonu. Boy Sila mooy jat, moo ñu féete loxo ndeyjoor. Boy Pouye 2 moo ñu féete càmmoñ, moo tent bopp bi. Boy Sila jat na. Seen lewtoo bi sorante na, ñaari mbër yi dañoo sorante. Diggante Boy Sila, Pouye 2. Pouye 2, Boy Sila. Arbitre arrêté na lewtoo ba moom arbitre bi woo na leen ñu ñëw ñoom ñaar, mu wax ak ñoom. Jegente leen la leen di wax wala bëre leen, dara mënul xew. Nee na ñëw leen ci diggi géew bi ngeen bëre, boo leen sorante dara mënul xew. Arbitre soufflé waat na diggante Boy Pouye ak Boy Sila, Pouye 2 ak Boy Sila. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaari xale yi. Boy Sila, Pouye 2. Ndaamaan njool la waaye sutante bi taxul mu doon lool. Waa père, lii lan la nii? Sa balan baax na. Pouye 2, Boy Sila, ñaari xale yi daa mel ni neexoo nañ. Boy Sila moo def loxi, Pouye 2 moo tent bopp bi ñoom ñaar. Ginnaaw ba mbay guy gi bàkko ànd ak magam Tafatin. Bi combat diggante mbay guy gi ak Zarko, ay boobu combat boobu coow kuy jël ndam li Yàlla rek a xam, waaye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état, indi nañ mbooloo. Pouye 2, Boy Sila dañu lewtoo ba mu yàgg ñu dagg lewtoo bi. Pouye 2, Boy Sila ñu ngi lewtoo, lewtoo bu diib ñoom ñaar. Pouye 2 moo ñu won ginnaaw, Boy Sila moo ñu won kanam. Ay bi tangi naan leen bëre leen, lii bu doon lamb jigéen sax jeex na. Pouye 2, Boy Sila ñu ngi lewtoo. Daw na jël na ko. Boy Sila, Pouye 2, lamb ja jeex na. Lu xew? Arbitre arrêté na lamb ja. Benn songu, benn jël. Mbay bi jël.
Aca, cinquième combat de la soirée mi ngi noonu ci diggi géew bi, diggante Fadam 2, Bébé Garga. Fadam 2 moo ngemb lu weex li, takk moo fa bu weex bi ci bopp bi, moo ñu féete càmmoñ. Bébé Garga moo ñu féete loxo ndeyjoor, moo ngemboo ngemb lu xonq li, tibb na suuf raxasu moom Bébé Garga. Fadam 2, Bébé Garga. Fadam 2, Bébé Garga, ñu ngi leewatoo, ñu ngi leewaatoo. Fadam 2, Bébé Garga. Fadam 2 moo ngemb lu.
Aja mbër, nuyu nañu.
Waaw, fay naa la.
Ni nga bëre tey lan la?
Waaw, bëre Boram do ku ko xam xam na ne moom du taxaw kat. Kon su ma bëree nii rek dama ko conseil laa déglu. Di félicité nag victoire bi sama victoire. Ku si mel ni Père Dégol, Père Xës, Père Lin, Père Maysa, Modou Gueye, Boy Niang 2, ñoom Sambala, waa équipe ba, bàyyiwuma kenn, bàcc ba, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay ñoom ma conseil nii.
Ñu gis arbitre soufflé.
Waaw.
Booy di lew mu dox ñëw ci saako yi, nga indiwaat ko ci digg géew.
Waaw, lépp conseil la. Conseil la ndax dañ doon naxante rek. Lépp ci bataille psychologique. Ñuy naxante, ñu conseil ma loolu. Ma ñëw bëre loolu, Yàlla suturaal ma si, may ma si ndam.
Ndax mën nga ñëw wax ni nga ko daanee?
Waaw, dama kaa nax dajale ko lépp lépp. Après affaire boo koy yóbbu rek na ñor, ndax boo defee mu jeex. Loolu lañ ma conseillé, Yàlla suturaal ma ma bëre loolu. Yàlla suturaal ma si. Waaw, ma dajale ko.
Bi ma sa ñaata combat?
Ah.
Bi ma sa ñaata combat?
Bi mooy sama trois combats, trois victoires.
Foo jëm?
Waaw, na ma gars yi jël rek. Samay coach ñu ngi fi idi. Samay coach samay
Lan moo tax xeex bëriwul? Parce que yéen ñaar doon nañ séntu ngeen xeex door a bëri.
Waaw, gars yi dañ doon séntu loolu. Man tamit da doon xaar pour sama loxo dugg. Waaw. Waaw, tey ma mbapat ak moom ndax ñëpp nee nañ moo ma daax bëre, moo ma ëpp doole.
Mais bi nga téye ñaari ngemb, yow sa xel ci li nga ko daane rek la nekk.
Waaw, si li ma ko daane rek.
Bi nga jàppanteeg moom, loo yëg ci moom?
Am na doole.
Am na doole.
Macha Allah, liggéey na. Waaw, mais dañoo foog ne maanaam poids bi moo nax gars yi, barki yonent bi damaa liggéey ci combat bi.
Jërëjëf.
Bilaay walaay.
Félicitations.
Merci waay.
Aja sixième combat de la soirée, diggante Loum Junior, Cheikh Jël. Junior, Cheikh Jël, Cheikh Jël moo ngeem moo ngeem lu ñuul li, yëkkati loxo yi noonu arbitre di ko seet ndax mi na wala miinul. Tapha Tine la ñuy sànni noonu. Loum Junior, Cheikh Jël.
Cheikh Jël réparé ko mujjee daan.
Waaw.
Pulum Junior bu ko mujjee daan.
Waaye Yoro Yoro yaa ngi yëngal stade bi. Doomu Gara Diouf baa ngi noonu le géwél de Bawol. Magu Njaay Tin ngay am noonu. Bay Loum Junior am na benn fas bu muy tekki. Am na lay daa mel ni ndax gàllaaj bi koy tekki loo moom Pulum wala dañ koy defaraat. Junior te jaayu moom Cheikh Jël. Ndeysaan. Junior daa am gàllaaj bi koy tekki loo moom Pulum.
Am na droit, arbitre da ko tekki, am na droit dugal ko si biir ngembam.
Waa da koy tekki, daa mel dugal ko ci biir ngemb bi.
Am na si droit, am na si droit, règlement la.
Loum Junior toj na nen ci tànk yi. Junior dina koy Loum Junior. Junior Cheikh Jël. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, li ñu wax ñoom arbitre bañ. Bébé Saloum Loum Junior moo leen jàppale. Ngemb ak ñoom.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko,
Daje.
Daan na ko. Ay waay, Mbouroum daan na ko, Mbouroum daan na ko, jël bu rëy. Ay waay, xoolal lii. Ndoy yenu na ko, ba koy ndoy vitamine, ndeysaan. Doom yaay Omar bu Kobra.
Septième combat de la soirée. Ñagas 2, Caatu Waalo. Ñagas 2 moo nu féete loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ moom Ñagas 2 ngembo ngemb lu bulali, takk moo soyu xonq yi. Caatu Waalo moo ngembo ngemb lu bulali, féete ñu loxo ndeyjoor. Arbitre baa ngi leen di laaj ñoom ñaar ndax pare ngeen, ñu ne waaw. Arbitre soufflé na diggante Caatu Waalo ak Ñagas 2. Ñu ngi lewtoo. Ñagas moo ñëwoon ginnaaw, mooy njool mi, gëdd na ko mu reculé. Caatu Waalo moo ñëwoon kanam. Caatu Waalo, Ñagas 2 dugal na ko ku. Ñagas 2 daa wàcc ba tolloog Caatu Waalo. Caatu Waalo dugal na ko mu daw jël ko. Lu xew? Ñagas 2, Caatu Waalo, rëpp na jógaat. Caatu Waalo, Ñagas 2. Caatu Waalo, Ñagas 2, ñu ngay xeex ci kaw, ñu ngay xeex mbaa kaawa du am. Caatu Waalo, Ñagas 2, ñu ngi xeex xeex bu metti ndax kaawa amul. Caatu Waalo, Ñagas 2. Caatu Waalo, Ñagas 2, boo moytul doo am combat bi di. Caatu Waalo, Ñagas 2, xeex nañ, songoo nañ ñoom ñaar. Ñaari xale yi bëre nañ, xeex nañ. Bëtt na ko, jël na ko, takk na ko. Ñagas 2 takk na ko. Ñagas 2 takk na ko. Caatu Waalo, Ñagas 2. Nee na jeexul, arbitre dina jeexul, bëre leen. Eh, Ñagas 2 daan na Caatu Waalo. Ñagas 2 daan na Caatu Waalo. Ñagas 2, Ñagas 2 daan na Caatu Waalo.
Waaw, maa ngi ziar bu wér.
Gis tey nga bëre noo daawul bëree, ñëw rek bëgg a après sa lamb.
Waaw, gis nga gars yi, du ma seen morom, du ma ak ñoom, du ma ak ñoom. Alboury mi dof dof lu ma ko jox, Alboury laa soxla.
Mais ni nga bëree tey nag?
Ni nga bëree.
Waa ji benn yoon da ngaa ñëw rek dox ci kawam.
Ni ñu ma ak ñoom, man li may combattre du ma ak ñi. Billahi wala lam dama see bokk. Maa ko liggéey si yëpp ñuy siiw fi dama leen a daan. Ku nekk ku ma daan ba daan naa la. Gars yi bëri di sant sama Bi mooy cinq combat, cinq victoire.
Ñaata combat? Cinq combat, cinq Léegi fan nga jëm?
cinq victoire. Lu ma jox Alboury laa soxla, Alboury.
Alboury nga soxla.
Alboury mi dof
Moo tax lamb ji xeexoo yow? Da ngaa ñëw rek dal ci kaw waa ji.
Damaa xam ne su ma xeexee, sama yaay dafa doon tere xeex. Moo tax mais ma bul dóor doomu jàmbur muy gaañu. Non, mais waa ji dafa bëgg maa da xeex, mais moom ma yëngal, moom ma yëngal moo tax.
Nan la la yëngalee?
Damaa yëngal quoi.
Da ngaa dugal coup bu daal.
Ku mu dal sax sama bët bi ngi soog sama kër bët baa ngi doon.
Ci biir bët bi, ci bët bi nii. Waaw. Da koo ñam.
Aja. Maa ngi leen di fay.
Waaye yaa ngi ci jàmm.
Sant bu wér.
Félicitation.
Merci.
Mais dañoo gis yow sa combat boo jàppee doo bàyyi, da nga di
Non, man su ma jàppee mu jeex. Man dama jàpp rek bëre, man bëre laa xam. Sama jate karaw ba sama weewu baaram lépp koy bëre.
Mais doon nañ xaar ci yow xeex.
Non, du ma xeex tey. Xalaatuma ko. Bee passé damaa xeex ñàkk. Bee passé damaa taxaw di xeex ba ñàkk.
Mais xale bi
Ku ma jàpp, ku ma jàpp maa la mën.
Bi mu génnee damul sa moral. Bi mu génnee bëre moom, bi mu génnee damul sa moral.
Non, man bis du rëy si man nag, yow tamit. Bis du rëy si man.
Nan nga ko daane?
Dama koo jàpp. Dafa sànni ku ma xool ko xam ni ki lay xeex, ma arrière.
Mu sànniwaat, ma xam ne day ñëwaat. Bi mu sànnee, ma juyaloo moom. Bu ma dawee jàpp ko, maa ngi ngoobu ngemb li ci gannaaw, jotuma ko. Ma koy ngoobu, di ko ngoobu, di ko ngoobu ba tax ko sama kaw, lonk sama tànk, mu lonki ko, ma xëccaat ko, mu ñëwaat, ma lonk ko, mu dugg, ma jaaxaanal ko.
Li la ñuy xaar ci mbër, boo daanee mbër, wax mbër yi nit ñi ni nga ko daanee.
Non, kenn ku ne bu ma la daanee, mën naa la wax ni ma ko daanee, parce que man kale laay bëre, kale kele laay bëre. Xam nga ndax kele laay bëre, su ma jàppee li ma war a def xam naa ko.
Léegi fan nga jëm nag, fan nga jëm?
Waa ci gars yi ci kaw rek.
Gaa yi ci kaw ñan ko?
Bari nañ fi, Liss Ndiago na ñëw. Waaw.
Liss ngay Liss Ndiago.
Liss Ndiago day ñëw. Ngiro Seras na ñëw. Tapha Mbeur na ñëw. Caatu Rebeuss bii nii na ñëw.
Caatu Rebeuss jël nga ko.
Barke Seydina Mohamed na ñëw.
Ñu ngi lay dégg.
Ku ma si jàpp dama koy daal.
Félicitations.
Maa leen man, maa leen ëpp doole.
Aja, huitième combat de la soirée, diggante Pokola la ak Papa Kane numéro 2. Pokola moo ñëwoon ginnaaw, moo féete loxo càmmoñ. Papa Kane numéro 2 moo ñu féete ndeyjoor, moo ngeem lu weex li. Papa Kane numéro 2 ak Pokola ñu ngi lewtoo. Pokola, Papa Kane. Papa Kane numéro 2 moo ngeem lu weex li. Pokola moo ngeem lu ñuul li. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, lewtoo bu diib diggante Pokola ak Papa Kane. Papa Kane moo ñëwoon kanam, Pokola moo ñëwoon ginnaaw. Pokola Balde moom Jules Balde ko indi, baayam la. Ñu ngi xeex ñoom ñaar. Pokola, Papa Kane numéro 2. Ñaari xale yi dañoo neexoo idi. Pokola, Papa Kane, dool ma dool la ñuy def ñoom ñaar. Am Diop indi Njaay, lii lan la nii? Papa Kane numéro 2 ak Pokola ñu ngi dool ma doo dool dool ma dool la ñuy def ñoom ñaar. Pokola dugal na coup bu dal. Papa Kane numéro 2, Pokola. Ñaari xale yi xeex nañ, ñaari xale yi xeex nañ xeex bu metti. Papa Kane numéro 2 ak Pokola. Papa Kane numéro 2 jël na benn avertissement. Papa Kane numéro 2 ak Pokola. Papa Kane numéro 2 ak Pokola dañoo xeex ba Papa Kane numéro 2 génn saaku yi. Jël na benn avertissement, ñëwaat moom Papa Kane numéro 2. Papa Kane, Pokola. Pokola moo ñëwoon kanam. Surtout Falaye Balde la moom Pokola. Papa Kane doon na Pokola, daa mel ni daa dem ardo de, arbitre gisul loolu. Papa Kane numéro 2, Pokola xeex na, ñaari xale xeex nañ xeex bu metti. Papa Kane numéro 2, Pokola. Pokola delloowaat na ko fa. Papa Kane numéro 2, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Arbitre àtte na combat bi, arbitre àtte na. Pokola dem na ardo, Pokola dem na ardo, Pokola dem na ardo. Aja, ba tey Pokola, Papa Kane numéro 2, arbitre soufflé waat na ginnaaw ba Pokola demee ardo ba ñëw. Papa Kane numéro 2, Papa Kane numéro 2 ak Pokola Balde xeex nañ xeex bu metti. Pokola dem ardo ñëwaat. Papa Kane numéro 2, Pokola Balde dugal na ko uppercut. Pokola dugal na ko uppercut. Papa Kane numéro 2, Pokola. Papa Kane numéro 2, Pokola daw na jël tànk ba, dëj na ko, dëj na ko. Lu xew? Mu ngi koy dëj. Pokola bañ na. Mbay, dara xewul. Arbitre nee dara xewul, bëre leen. Arbitre nee na ko dara xewul, bëre leen. Pokola, Pokola Balde, Papa Kane numéro 2. Pokola ni boo moytuwul kaawa dina am. Pokola numéro 2, Pokola, Papa Kane numéro 2. Pokola na caat na.
Tidiane Faye. Tidiane Faye. Yankaaw. Yankaaw, Tidiane Faye numéro 2, Yankaaw. Yankaaw, Tidiane Faye numéro 2. Yankaaw, ku muy dalul moom Yankaaw. Waaye Tidiane Faye mi ngi ne jàkk jàkkaarloog moom. Arbitre sifflé waat na diggante Yankaaw ak Tidiane Faye numéro 2. Kooku Adama Diouf la. Yàlla toppee ko dara Adama Diouf. Mumin la doom yaay wuli. Adama Diouf doom yaay wuli. Tidiane Faye numéro 2 Yankaaw. Mu ngi lewtoo. Yankaaw day wàcc ba tolloog Tidiane Faye, bu dugalee Tidiane delloo ko ko. Tidiane bu xal bu la koy def loo. Tidiane Faye Yankaaw. Yankaaw, Tidiane Faye day cokkaas daw génn. Yankaaw, Tidiane Faye numéro 2. Yankaaw, Tidiane Faye numéro 2. Tidiane dugal na ku mu dal. Tidiane dugal na Nuyu nañ la.
10 victoire, benn défaite.
10 combats d'affilée.
2013 nga gëj a daanu.
2013.
Sa diggante ak Mbacke Faye.
Nga jël Yankaw, coow li bari.
Sa diggante ak Mbacke Faye. Sa diggante ak Mbacke Faye nga gëj a daanu.
Kaaw fukk moromam maa ko man, Yàlla xam na ko. Sama moromam.
Li nga bëreeg moom lan la? Li nga bëreeg moom lan la?
Tey rek bàyyi tax léppam.
Dañoo gis arbitre dafa soufflé, nga taxaw di déglu yàgg.
Rambo.
Parce que xam nga la moo tax.
Rambo. Rambo.
Jàpp na ne moo man, moo ma ëpp doole. Moo tax ma bu leen conseil bàyyi tax làmb ji. Xam naa ne bés bu ñu jàppantee, su ma ko faaxatee, tànk yi amul dara, tànk yi baaxul.
Mais yow xanaa yow remise nga doon xaar ci moom.
Kese moom rek laa doon xaar. Bëgg saari dañ maa sas. Wóor na Yàlla dañ maa sas.
Gis naa ni yow saa yu dégagé dañ ko
Saay bu ñëwee rek dama koy gis, saay bu ñëwee dama koy remise.
Bëggoo woon contact bi.
Bëgguma woon contact.
Xeex nga bëggoon.
Xeex laa bëggoon.
Suñu ko ñëpp dañu moo la doole.
Non, moom moo ëpp maas, mais maa ko Billaahi maa ko ëpp doole.
11, 11, 11. Mais Tidiane.
Ada Fass Jokal.
Tidiane. Tidiane, nga def 11 combats, 10 victoires d'affilée, foo jëm?
11 combats laa def.
10 victoires.
10 victoires d'affilée.
Fan nga jëm?
Fu ma jëm, xam nga fan la?
Ah.
Ada Fass Jokal.
Waaw.
Ma daan soxla naa la.
Ah.
Wala Boy Dakar, xam nga Boy Dakar moo ko indi.
Waaw.
Su ñëwee ñu bëre ma moom.
Kii kan la?
Kii sama.
Kan la? Waneel ginnaaw, Tidiane.
Na ko lal, na ko lal, na ko lal.
Kii kan la?
Kii samay waay lañ.
Ana ñu?
Kii mooy Moussa Guy gi, da daan bëre. Dafa def soog si kii Ousmane Sonko yi. Kii suma frère la, suma rakk la. Moom ñoom ñett ñëpp soog lañ def. Ma leen di ñaanal Yàlla yërëm leen. Yàlla wàcce barke yërmande seen kaw. Xaaral leen àjjana. Kii Moussa Guy la, Moussa Guy gi la tuddoon, waaw. Mooy kii Ousmane Sonko yi. Waaw, si la kiiwee. Kay Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana. Kontaan naa.
Mbete gardien.
Ngi nit géew bi.
Mbete gardien.
Pape bi damay fàttali revanche. Nit na ko Zarko. Nit na ko Zarko. Pape la yow, nit na ko Zarko. Ay waay, bi combat na neex. Mbaye Gouy Gui. Grand combat baa ngi noonu. Zarko moo yëkkati loxo bi noonu.
Boo ko xoolee moom Zarko bu Grand Yoff takkul dara. Zarko takkul, mi ngi dox di dem di wuyu ji coach bi. Mbaye Gouy Gui ngi noonu ci diggi géew bi. Mi ngi wax ak coach bi moom Mbaye Gouy Gui moo takk takkaay yu bari, moo féete loxo càmmoñ moom Mbaye Gouy Gui. Arbitre baa ngi koy xool. Dina ko tàllalal say loxo. Arbitre samp na ko. Mbaye Gouy Gui am na lu mu yoroon, béjjën la wala. Waaye Zarko, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak moom, moom Zarko. Zarko bu ma juumul na gëj naa bëre ci combat am ak Siteu. Combat am ak Siteu la gëj a bëre. Ndax day wéer ci làmb wala dina leer ci kanam. Ndam la fi jóge, ndam la fi jëlee moom Mbaye Gouy Gui. Digganteem ak Mame Balla mu daan ko jël ba amul benn werante. Ñu xool ba xam ndax ñoom ñaar lu leen boole ci làmb. Bu ma juumul du adversaire Mbaye Gouy Gui Zarko. Coowa leen boole ci làmb ñoom ñaar. Mbaye Gouy Gui Zarko, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Zarko nee na Mbaye Gouy Gui nee na ko mag nga, Zarko ne ko mag mu foyewul boppam laa. Moom Zarko. Mbaye Gouy Gui Zarko. Ñaari xale yaa ngi ci état. Mbaye yëkkati na supporter yi moom Mbaye Gouy Gui. Moom Mbaye Gouy Gui yëkkati na supporter yi. Boo xoolee Zarko dañ koy fomp, daa mel ni ku niin xaw ma. Moom Zarko. Mbaye Gouy Gui Zarko. Mbaye Gouy Gui mu ngi jógee ko, mu ngi daw. Zarko lum yor nii butéel la yor wala? Zarko butéel. Zarko am na lum yor, butéel la wala? Daw na ci tëggkat yi moom Zarko. Mbaye Gouy Gui del si waat na ci digg géew bi yor benn fas bu weex. Mbaye Gouy Gui mu ngi daan Mame Balla. Mame Balla la mujjee bëreel daan ko. Zarko mu ngi mujjee bëreeg Siteu. Bu ma juumul Père Max, Père Max, bu ma juumul Zarko mu ngi mujjee bëreeg Siteu.
Zarko waaw.
Siteu la mujjee bëreel.
Non, bëre waat nag Modou Anta.
Moom Modou Anta ñoo mujjee bëre.
Waaw, Modou Anta daan ko, après mu bàyyi dem tukki.
Dem tukki.
Dellu si waat nag pour defaat carrière am. Aha.
Moom Mbaye Gouy Gui mu ngi mujjee bëreeg Mame Balla.
Waaw, Mame Balla la mujj bëreeg. Daan na Aline Sey Senior teg ci Mame Balla. Waaw.
Mais Zarko dañoo gis moom mu xaw a gëj ci làmb, ndax loolu du ko gërëmal.
Mais dafa dellu si waat pour continuer carrière am. Moo tax même mi ngi ak avance su Baye Mandione moom Zarko. Waaw.
Ñaari avance la yor.
Mi ngi ak ñaari avance, waaw.
Làmb ji ndax mën nga ñu koo décortiquer diggante Mbaye Gouy Gui ak Zarko?
Ah non, ci kanam tuuti daal xam naa ne ñoom ñaar ñoom am nañ doole te bëgg nañ combat bi.
Ndax séntu nga ci xeex ci làmb ji?
Non, foog ñu xeex.
Ñoom ñaar.
Waaw, foog ñu xeex.
Bëre doog a am.
Dinañ xeex doog a bëre.
Kooku suñu papa la, Père Max Mbergane. Suñu doyen la ci làmb ji moom Père Max. Waaye Zarko nee na Modou Anta la mujjee bëreel. Zarko Modou Anta la mujjee bëreel. Arbitre baa ngi wax ak ñoom luy problème bi. Zarko Mbaye Gouy Gui. Pilu faas lay doon lu muy doon. Zarko lum sol ay gants.
Waaw, ay gants la sax, xanaa gisoo leen ko.
Gants yi da koy dindi.
Reporter yi, xanaa gisoo leen lii.
Waaw, Zarko ay gants la sol, dëgg neexul.
Ah, gars yi dañ xool loolu.
Mais gants yi, est-ce que am na droit sol ko?
Ah, arbitre dina si wax dara xanaa.
Est-ce que arbitre bi gis na gants yi?
Gis na ko de, gis na ko de.
Est-ce que gis na gants yi?
Gis na ko bu baax.
Mu ngi koy signalé, waaw.
Waaw, loolu la, yoon la, yoon la.
Est-ce que du ci seddaay bee tax mu sol ay gants yi?
Dina ko summi nag.
Mu ngi ak ñetti nen, teg na ko ci suuf, jëlal ma nen yi. Zumal ma nen yi Zarko teg ci suuf. Ñetti nen yëkkati waat na ko. Dañ koy piilu faas. Mbaye Gouy Gui Zarko, grand combat.
Gouye Gui Zarko. Zarko Mbaye Gouy Gui. Zarko nee nañ ko mu demee côté bee loxo ndeyjoor. Zarko toj na nen. Zarko tojaat na nen. Yàq nga omelette. Zarko yàq nga mayonnaise. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu ak lim bañ. Nee na leen coup de sifflet moo leen boole, moo leen di tàqale. Doomu Grand Yoff fekk doomu Bawol bi. Mbaye Gouy Gui Zarko, Mbaye Gouy Gui arrière na. Mbaye Gouy Gui arrière na. Zarko tibb na suuf raxasu. Nee na ko ñëwal. Zarko Mbaye Gouy Gui. Zarko lii lan la nii ci digg géew bi? Arbitre baa ngi wax ak ay jugeem ndax pare ngeen, mu ngi consulter ay jugeem. Laaj na Zarko ndax pare nga, mu ne ko waaw. Mu laaj Mbaye Gouy Gui, mu ne ko waaw. Arbitre soufflé na. Ñu tibb suuf raxasu. Coow li xewoon. Paa nga mu ne ko xale la, xale nga. Maa la gën a féete xale. Mu ne ko paa duma daan. Mu ne ko paa bi dina xam ne yóbbul dara xale yi. Paa bu mayewul dara. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Zarko dane teg day jot wala. Mbaye Gouy Gui Zarko. Zarko ne woon na foofu ñu laalante laalante bu metti doog a xeex. Mbaye Gouy Gui Zarko. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, sorante nañ, lewtoo bi sorante na. Combat mag ak xale la, mais magante bi taxu koo demee lool. Arbitre woowaat na leen. Mbaye Gouy Gui moo takkoo gàllaaju bari, féete ñu loxo ndeyjoor càmmoñ. Jégal leen ma, dama mën a juum. Zarko ngemboo ngemb lu weex, takkul dara. Arbitre soufflé waat na. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Zarko ne woon na daa ñeme lu metti, doomu Grand Yoff la. Kii ne ko man doomu Medina la, doomu Bawol la, ndax yaa ngi may gis. Zarko ne ko maa ngi lay gis. Ay bii combat yi.
Ah, combat xale la.
Mbaye da koo yëkkati loxo bi taalal ko ko, mu ne ko maa ngi lay gis kaay.
Ah, Zarko min daan gis ak Zarko min gis tey bokkut. Waaye luñ mën di def dinañ daje ñoom ñaar.
Nañ daje.
Faaw ñu def runkum daje ñoom ñaar.
Nañ daje, waaye est-ce que duñ laalante ba pare?
Ah, bëgg xeex xeex, bëgg bëre bëre, dinañ ko def.
Zarko daa xaw a gëj ci lamb, demoon États-Unis ñëw.
Ah, waaye état bi mu indi nii wane na ne liggéey na.
Non, liggéey na, liggéey na sax.
Waaye Mbaye Gouy Gui tamit, Mbaye Gouy Gui liggéey na.
Heure boo ko fekkee mu ngi ci état.
Mbaye Gouy Gui liggéey na.
Waaye Mbaye Gouy Gui xale la.
Kon nag Bawal gi liggéey na.
Kon nag Bawal bi liggéey na, moo ñu woon ginnaaw moom Mbaye. Ñu ngi lewootoo lewootoo bu diib. Ku amagul congo amagul. Arbitre bàyyi leen ñu bëre. Ñu ngi lewootoo, arbitre bàyyi leen ñu bëre. Dañoo waaj ay weer xas-xas la Mbaye Gouy Gui Zarko. Ñu ngi lewootoo di demee wet. Zarko liñ ko xamee woon indiwu ko tey, ndax combat bee ko laaj wala indi.
Daa jóge si ñaari defet moo tax.
Ah.
Daa jóge si ñaari defet.
Moo tax.
Daa jóge diggante ba Siteu, jóge diggante ak Modou Anta. Waaye kii di Mbaye Gouy Gui daa jóge si ñaari victoire, diggante ma Alioune Sèye Junior, diggante ma Mame Balla. Kii daa jóge si ñaari defet, kii daa jóge si ñaari victoire.
Victoire moo tax Zarko combat bi di yomb ci moom. Waa Grand Yoff dañ koo yaakaar. Ba mu tukkee ba léegi déggatuñ Grand Yoff, mu ñëw ne da koy indiwaat. Ne borom dëkk bee fi nekkul woon, loolu la Zarko wax. Ñu ne ko Grand Yoff dafa xaw a réer ci làmb. Mu ne borom dëkk bee fi nekkul woon, borom gox bee fi nekkul woon, waaye ñëwaat na. Zarko is back. Waaye ay Mbaye Gouy Gui mépp na, dugal na ku Mbaye Gouy Gui Zarko. Zarko gëdd na ko. Zarko Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui gëdd Zarko, Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui, Zarko gëdd na ko. Mu génn saako yi ñëwaat, lan la Mbaye Gouy Gui ne supporter yi toog leen.
Jël na benn avertissement. Daa jël coup moom Mbaye Gouy Gui. Ci lamb la bokku. Zarko, Mbaye Gouy Gui da ko dugal benn coup mu reculer, Zarko dox ci kawam. Mbaye Gouy Gui reculer ba génn saako yi. Arbitre woowaat na leen. Mbaye Gouy Gui, Zarko ñu ngi lewtoo. Zarko lum naar, Zarko lum naar, mëb na, dugal na ku génnaat moom Zarko. Zarko ne woon na day cons combat bi, waaye Mbaye nee na du ma la may dara. Zarko, Mbaye Gouy Gui, Zarko, Mbaye Gouy Zarko daan na Mbaye Gouy Gui.